ظرف الحسنات.
سيدة للمحسنات مريم فوق موقنات عند الذي لم يدرك. كن فيكون لك خير رسول الانتقاد وبك فاز.
Mbokk yeeg xaritu téléspectateurs yi nga xam ni yéen ñu taamu bàyyi xel ci seen web TV bi nga xam ne moo di alazhartouba.com, ñu ngi leen di nuyuwaat fi ñu leen daan nuyoo, di leen sant bu baax, leen gërëm ci bàyyi xel gi nga xam ne yéen a ngi ñu koy bàyyi xel ci seen émission bi nga xam ne moom la ñuy woowee Bernde, te ngeen bëgg ko lool. Ñu kontaan ci lool ñi nga xam ne ñoom ñoo koy defee fii ci réew bu Sénégal, lépp rek ngir jël plat yi nga xam ne moom la ñuy toggee fii ci biir réew mi, wasaare ko ci bitim réew, ba doomu réew Sénégal yi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew ñu ci gën di mën di bàyyi xel, ba fàtte gi nekk loo xam ne nii day mën a ñàkk lool. Waaye itam yeneen doomi réew yi nga xam ne nii mosuñoo ñëw Sénégal, waaye itam bëgg nañoo xam dara ci culture Sénégal wala ci lu jëm ci seen wàllu togg itam, ñu mën di ci gëstu bu baax, di ko gën di bàyyi xel. Comme ni ngeen ko waxee woon rek ci numéro yi nga xam ne moom moo passé, lépp rek mi ngi bàyyeekoo ci seen web TV bi di alazhartouba.com ngir gën a jàngal doomi réew Sénégal yi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew. Tey nag beneen numéro bi nga xam ne ñëw nañ ko ak yéen ci seen émission Bernde, ñu ngi ci ànd ak soxna Daba Ndiaye, mu nar ñoo toggal li nga xam ne moom moo di ceebu jën. Ceebu jën nag di plat bu nga xamante ni bu ñu ko waxee ci réew bu Sénégal, moom mooy plat national bi, moo bokk na ci plat yi nga xam ne moom moo fi gën a fës. Daanaka fu mu di jotee rek, këru sénégalais boo dugg, soo demee di nga fa fekk li nga xam ne moom moo di ceebu jën. Dañuy def rek du ànd ak ki nga xam ne moom lañ ci war a àndal tey, di soxna Daba Ndiaye, mu wax ñu kuy togg ceebu jën an lan ngay soxla ci wàllum ndugg ak nan ngay def ba ceebu jën bi mën a yemb. Soxna Daba, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, soxna Awa.
Tey nga nar ñoo toggal ceebu jën ci émission Bernde. Dem nga marché ba ñëw. Kuy togg ceebu jën, yan ndugg ngay soxla?
Waaw, maa ngi leen bëgg a toggal ceebu jën jaga. Ceebu jën jaga nag, boo koy togg na laaj jën, jën bu mag ak jën buñ wal ak lépp li dem ci ceebu jën rek, comme ni ngeen ko gisee. Ndugg yi: suppame, carotte, nawe, jaxatu, ñaambi, géej, bisaab, tamaate ak lépp luy war a dem ci ceebu jën daal, ndugg nañ ko. Seeni leen a toggal nag ceebu jën jaga bu neex.
Kon mbokk yi ñuy bàyyi xel, yéen ko gisandoo, ndugg na li nga xam ne nii loolu la moo war a dem ci ceebu jën. Gis ngeen ko, yaakaar naa ni ump leen. Kon duñ def rek lu dem ci premier pas yi nga xam ne nii kuy tàmbali ceebu jën fa ngay dooree di moo ñoom sotti diwli nag boyal ak, ndax ñu bari léegi réewum Sénégal këriñ la ñuy toggee, ndax nee nañu moom moo gën a neex togg, te itam moom moo gën a jàppandi fi mu nekk nii ci réew mi, ndax gis ngeen dund gu cher gi nga xam ne moom moo fi am, këriñ moo gën a jàppandi gaz. Kon duñ def dul rek ànd ak soxna Daba ci li nga xam ne mu la war a njëkk a def, muy tàmbali ceebu jën bi.
سيدة للمحسنات مريم فوق موقنات عند الذي لم يدرك.
Kon soxna Daba, ginnaaw teg nga sa cin ci sa fourneau ba pare ba sotti sa dëwlin, jamono ji ci dëbbu roof nga toll. Roofu ceebu jën, lan moo siy dem?
Waaw, poobar moo ciy dem. Def naa ci poobar ak kaani laaj. Boo amee kaani bu vert nga def ci ak persil. Waaw, moom la ñuy roofe.
Jën yi nga xam ne moom mooy dem si ceebu jën, est-ce que jën boo am rek mën nga koo toggee ceebu jën, wala am dafa am jën yoo xam ne dañ koo choisir pour mu mën a dem si ceeb?
Waaw, am na jën yoo xam ne pour firiir ko tax a jóg, am na jën yoo xam ne ceebu ko tax a jóg, waaw.
Est-ce que mën nga ñu koy citer yenn comme ça jën yi nga xam ne moom lañ gën a préféré muy dem si ceeb?
Waaw, coof dinañ ko togg ceeb, dinañ ko togg jarañ, dinañ ko togg ngot ak yabooy ak sëdd, yooyu yëpp dañ koy togg ceeb.
Surtout yabooy, parce que souvent damay dégg ñi nga xam ne ñoo nekk bitim réew, nga xam ne yabooy yombu leen noonu, souvent day mel ne yabooy bi day xaw a manqué ci seen ceeb.
Da ci manqué bu baax a baax nag, bu baax. Yabooy moom lu am solo ci ceeb la. Mën naa wax ne ceeb bu mu demul daal moom tem-tem ba du ñëw.
Kon ñu bàyyi la nga dëbb sa roof, kon ñu continuer.
كن فيكون لك خير رسول الانتقاد وبك فاز ذو اعتقاد ولم يكن بمشركين.
Jigéen ñu bari dañ koo xewil, waaye lu baax ci togg la, lu baax ci xetu jën te luy neexal ceebu jën, ndax maam yi bu ñu daan togg dañ ciy def laurier. Léegi nag jigéen ñu bari dañ koo sàggane, waaye fam nekkoon ba tey maa fa.
Nga xam ne daal day dindi xetu jën bi, xet bu sedd bi mu am.
Yëpp da koy dindi.
Nga xam ne moom ci roof bi nga koy def kon.
Ci roof bi nga koy def, boo ñulugee tam def ko ci. Waaw, kon léegi ñu roof suñu jën.
Bii mooy ban jën moom?
Kii mooy saaka.
Moom dañ koo taamu ci ceebu jën.
Waaw, neex na ci ceebu jën torop.
Kon su ma seetloo bu baax, kon roof bi def nga ci laaj, def ci kaani, def ci poobar ak tuuti xorom. Waaw, ak laurier bi tamit.
Surtout laurier moom dafa baax ci togg moom. Jigéen ñi dañ ko fee bàyyi waaye.
Kon mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi ak bay ñu ngi ak yéen ba tey ci li nga xam ne moom mooy seen émission Bernde. Tey jii ñu leen toggal li nga xam ne moom moo di plat national bu réew bu Sénégal, di ceebu jën. Soxna Daba mi ngi ciy àndal Rosina ba li jamono ji gis naa ko mu xolli ay sobleek yooyu. Jamono ji li ngay def nii lan la?
Lii bu ma bala maa ñuluk dama koy rosi ba pare doo ko def tamaate, doo ko ñuluk.
Lan ak lan ngay boole?
Kaani laay def, def laaj, def kaani. Yëpp nag boo gisee ñu koy def day may ceeb bi guu. Def ci kaani bu vert.
Nga xam ne lii nii jotewul ak nokkas bi dara.
Nokkas bi dara.
Pour mu may ceeb bi guu rek.
Day may ceeb bi guu, day tax mu gën a neex.
Xam nga poivron moom da yaakaar naa ni mooy kaani bu verte bi, kaani salade bi ak yéet.
Ak yéet, xaaral ma seppi.
Dafa mel ne tey heure bi def laa xaw a jiitu de. Naa bu ma ci jàppul moom tey.
Moo furna bi moo gaaw.
Moo gaaw, waaw. Kon naa ci jàpp, xam naa son bu nee na mënuma dara, waaye xama tranché la soble bi. Yëpp ak ci micro bi de boo ko xewul nag. Nokkas bi rek moo nekk
laa ci def, waaw. Man maa ngi ci def tamaate ji nag.
Tamaate bi mu amul quantité boo xam ne nii booy togg kilo wala 2 kilo loolu nga war a jënd ci tamaate.
Waaw, tamaate moom ça dépend ci li ngay jënd rek. Yaa xam noo bëgg sa ceeb nu mu xonqe rek nga jënd quantité boobu, waaw.
Tamaate doom bi nag maa ngi koy gis nii ci suuf, kañ la ciy dem moom?
Waaw, tamaate doom bi moom dama koy ñuluge ndax moom bokk na ci li gën a mën a safal ceeb bi, waaw. Roosee tamaate ji ba mu dog moom laay ñuluge.
Gis naa tamit ñu koy rosi, loolu ban différence la am entre nga ñulugee ko ak wala nga rosee ko?
Waaw, rosi bi de dañuy bëgg rek pour der yi gën a tëdd ak yooyu moo tax ñu koy rosi, waaye tamaate njam moom ñulug la baaxoo. Léegi nag bu fekkee da ngaa rosi sa tamaate ba nga xamante ne nii nag ñuluga ci des nga jël ko ñuluge, ci lay gën a safe daal, waaw.
Ok.
Rosee day wow.
Kon mbokk yeeg xaritu téléspectateurs yi, yaakaar naa ni gis ngeen soxna Daba fi mu toll ci li nga xam ne moom moo di ceebu jën bi. Daanaka ñulug rek moom moo ko desee. Le temps que mu ñulug nag, ñu profité waale ci waxtaan ci ak yéen ci li nga xamante ne ni moom moo jëm ci seen émission Bernde. Képp ko nga xamante ne nii bëgg nga ñu ñëw sa kër wala ñu fekk la sa gox ànd ak yow li nga xam ne moom moo di émission Bernde bi, da ngay rek composé ci numéro bi nga xam ne moom moo di feeñ nii ci seen baawu écran. Yaakaar naa ni bu ngeen ci composé rek du am benn jafe-jafe, ñuy fekk si leen fa ngeen nekk ànd ak yéen ci li nga xam ne Moo di émission Bernde, ñu mën koo seetaan fépp ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Waaye itam suñu xel duñu ko jëlee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di annonceurs yi, ñi nga xam ne ñoom ñoo bëgg a fësal seen njaay ci lu jëm ci wàllum togg, mën nañoo jokkoo ak ñun ba tey itam ci li nga xam ne moo di numéro bi feeñ ci seen baaw écran, ñu ànd ak yéen liggéey bi. Tàllal nañu ñëpp loxo, woo nañu ñëpp ci li nga xam ne moo di émission Bernde bi nga xam ne moom la ñuy def ci seen web TV bi di alazhartouba.com. Yaakaar naa ni neex na leen te ñi ngi sant bu baax a baax ñi nga xam ne nii dañu ñu saa su nekk dañu envoyé ay message partout, duñu bind, duñu félicité ci li nga xam ne moom moo di émission bi, di fësal itam njëriñ li nga xam ne moom leen koy amal bu baax a baax. Kon mi ngi noonu, daw si leen gaaw yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen fësal seen njaay, ànd ak ñun ci seen émission Bernde ci seen web TV bi nga xam ne moom moo di alazhartouba.com. Ba ci kanam tuuti ñu àndaat ak Soxna Daba ci li nga xam ne moom moo di émission li nga xam ne moom moo di ceebu jën ci seen émission Bernde.
Ñu ñulug.
Doomu tamaate yi souvent damay gis ñi may gis ñuy rësi ñëpp dañ koy segg, duñ ko nangoo bàyyi mu dem si cin li.
Bu ci doom yi bu ci demaalee, boo sóoree day koleel ceeb bi. Ñu xorom waaw.
Mais gisoon naa bi nga defee dawlin bi ak jën yi nga xoromoon.
Waaw, xam nga jën yi bu fekkee da nga rusite xoromoo ko, moom itam day lewet, du am guu. Il fallait que nga xorom ko ba mu saf, mooy génn guu jën yi.
Boo ñulu gaatee tamit da nga daal di xoromaat.
Nga xorom ndax ñulug bi tamit saf moom it.
Kon ñoo ko gisandoo noonu rek lañ koy defee. Glace son bu maar gi nga xam ne xamuñu woon ñu xamaale ci.
Kon ñu xooli suñu lujum, Soxna Awa.
Waaw, baax na.
بظرف الحسنات.
سيدة لمحسنات مريم فوق موقنات عند الذي لم يدرك. كن فيكون لك خير رسول الانتقاد وبك فاز ذو انتقاد ولم يكن لمشركين. لم يرفع عند المؤمنين كونك عند المسلمين يا أم خير المحسنين معصومة من شركي. يقودني لملكي ما عنك فلن قد.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen suñ ceebu jën ba ñu xëyee ba léegi niñ ko dooree. Ginnaaw ba mu defee li nga xam ne moom moo di dëwlinam, rosi ay jënam, seppi ko, def li nga xamante ne ni moom moo di rosiem. Loolu bu leen ko fàtte, soble bi nga xam ne day ànd ak poivron, kaani ak saf-safal yi, rosé ko ngir ceeb bi gën a am goût. Ak li nga xam ne moom moo di laurier, dégg ngeen lu mu ci wax ne laurier maam yi dañ ko doon toggee. Jamono ji nag ñi nga xam ne ñoom sama classe gi bàyyi nañ ko bu yàgg, waaye nee na lu am solo ci togg. Ginnaaw loolu tam ci la rosi tamaateem, tamaate luqat yi, daal di ñu liggéey li nga xam ne moo di tamaate njamb bi, bañ cee def doom yi. Yaakaar naa loolu fàtte woo leen ko. Ginnaaw loolu tam bu ñulug bi baxee, mu def ci li nga xam ne moo di légumes yi, def ci ñaam bi ak supame bi ak li nga xam ne moom moo di carotte bi, bàyyi li nga xam ne moom moo di basante bi ak li nga xam ne moom moo di naajo bi, ndaxte nee na bu ko ci teelee def day ñor ba mu ëpp, ndax xam ngeen ni basante ak li nga xam ne moo di naajo dafa gaaw a ñor. Jamono ji nag mu ngi tiim ceebam di ko tànn, xam naa egsi na ci jamonoy tey. Soxna Daba, foo toll ni?
Waaw, xanaa bëgg a sebet rek, xooj sama ceeb nag tuuti doog koo tey.
Ah, ceeb bi dañ koy xooj.
Waaw, dañ koy xooj, ndax léeg-léeg nga gis ku togg ceebu jën ba yàq ko, nga gis ci ay fepp yu weex, nga xam ne ceeb bu xonq lay doon, waaye dangay xool ceeb bi gis ci ay kii yu weex daal, nga naan lii dafa ñor ak dafa ñorul, fekk na ci ceeb bi lay doon. Boo ko xoojee nag ba nga xam ne ceeb bi mànd na ci ndox moomu, soo ko tayee ba mu suus, boo ko sóoree rek day maase, macha Allah, du am benn kii bu weex.
Te yaakaar naa ci lay gën a gaaw a ñoree tam.
Ci lay gën a gaaw a ñore.
Xaaral la defal.
Sebet bi tamit sama mbokki jigéen ñi ci bari bi ñuy sebet dañuy jël ndox mi rek sotti ci noonu daal di xelli. Déedéet, ceeb bi fekk na day am ay xet xet yi ci nekk.
Ak liñ naan gom day nekk day am ci ceeb.
Man il fallait nga bomb ko ba mu fuur.
Bomb ba mu fuur. Ko defee nga doo ko sotti sa ndox, waaye doo jël ndox mi rek sotti ci rek daal di kiyaat, il faut nga bomb.
Te bu sebet bi setulee, maa ngi dégg naan ceeb bi day xeeñ, danga koy sóor ba pare muy xeeñ.
Ba pare day taqaloo googu ceeb bi tasaaroo.
Yaakaar naa hygiène bi ak cet gi daal lu am solo la ci lépp loo gis, waaye rawatina ci togg daal xam naa ni.
Moom dëgg la, waaw, defal ma. Gis nga ni mu def.
Waaw, mi ngi fuur nii. Baax na. Yow ñaata kilo nga fas yéenee togg tey nii? Lii ñaata kilo la nii?
Lii 3 kilo la.
Moo am ñaata litre dawlin?
Moom litre moo koy togg.
Litre dawlin.
Waaw.
Souvent suñ mbokk waa Sénégal dañ leen di reprocher naan leen dañoo bëgg lu niin torop ak feebar yu bari yi.
Waaw, waaye nag taxut teewut léegi moom diw gi comme niñ ko daan defee di ko def ba nga xam ne diw gi boo dee lekk day kii ak yooyu yëpp léegi dañ koo wàññi.
Te ba pare yaakaar naa ak diw gerte original bi. Diw bu ñu sagal noonu rek indi ko.
Noonu nga xam ne ci gerte gi la jóge. Boobu moom mooy diw original, moom la ñuy toggee.
Nga xam ne tamit fii la ci réewu Sénégal lañ ko defaree ba pare tamit jigéen ñi nekk fii ñoom ñoo ko defar.
Defar, waaw, amul benn kii. Gerte gi rek lañuy nal noonu ba diw gi génn. Waaw, kon soxna Awa, en attendant ñuy dem ci jaga bi, ñu tonni suñu cin.
Tonn bi moom lan la siy jariñ noonu?
Tonn gi dañuy bañ diwlin ji lujum yi naan ko, ak tam boo dee tey pour muy bañ a tooy bay laal inde bi daal.
Loolu moom lay jariñ.
Inde bi du gaaw a suus ndax ndox mi day egsi ba ci kaw, su ko defee day fatt bën bën yi, su ko defee suus bi du gaaw. Su ko defee nga naan man de sama inde bi xawma lu ko teree suus, fekk na
dafa laal ba ci kaw.
Moo bari mu, su ko defee bu baxee day tëb.
Mais lii après danga ko ciy defaat.
Waaw.
بظرف الحسنات.
سيدة لمحسنات مريم فوق موقنات عند الذي لم يدرك.